Mu tolooxoona daal waaga ramasser el. E lakas a wa jeg sax, parce que ga'aam oxa accident na sax ba miñ ma lool, yaam jegee identité. Yaag koy ten taxu koy i ngim identité, oxu refna ko war o jeg identité, ten o kiin anditel. So anda ye keke sax Besel identité yo.
I, keke moom o layanga ndigilo. I, ndigilo moom.
A warang keke seereer na rokwan celangan boog xaƴa Joola we fog in bo ndiik.
Bo njaago fe aussi, o retanga ne nin njaago fe.
I, bo ndiik. Kene koy a foga no ke andoona yee ten taxu um gim identité. I, ten ref album nqas neke sutuma, to ta ref a kim 10 fo a kim a tadak, a ref no marché fe mana Sandaga ma Omar Gadiaga. Um bug fog we a njikkin ma. I, ten ref clip neke na ƴufa fa cosaan seereer fe gimma saltigi Kor Maak Faye. I.
Naaga yo. De passage, ñu ngi nuyu rek, maxey simnan Kor May Faye, leyne kaaga rek jegi ka fel koy. Ndiiki kan xaƴang fo xene andoona yee ten ref Pulande fe fo Seydou.
Argay Seydou,
mi woppima ye.
Jooni, caggal nde mbimami naafi o mbiɗa mexe men wona ko noon.
Eyi.
Namnotomami ko oɗo album, album oɗo mo jimɗa, min nani jimɗa heen en featuring avec El Hadj Baba Maal. Mbiɗa heen cosaanu seereer. Ko jiɗɗa haalde ɗon?
Tontu ko ci.
Aɗa wawi haalde seereer?
Bon, seereer la koy la lay tontu wala olof?
Seereer.
Wala bon.
Ko kalɗa e seereer fof mbeɗa nana.
O nanangam gim cosaan seereer fa El Hadj Baba Maal. Baba ka ref o pulaar o paax oxa andoona yee ka fiya cosaan, a gima cosaan. Simon Sène itam a ref o seereer, a gima cosaan, a fiya cosaan. Ta ref xarites, a ref o maages. Ten taxu Seydou um invité in no cassette nene, ta gara dam teen to roog soom a tax a fi teen tig cegu mana vraiment Besel. Kene taxu i invité a Baba Maal no cassette fe, Seydou.
Joni yiɗi wiide fan mi firta, mbeɗa nana seereer. Hannde il faut mi firta ko haali ko. O wi ko somi juumi woppir noon tan nani.
Vas-y Seydou, on t'écoute.
O yiɗi wiide ko vraiment sa yi hakkunde fulɓe e seereraaɓe ko leñol gootol, yimɓe ummodiiɓe ɗo ɓooyi, e kadi haali haala cosaan seereer, te enen fof eɗen nganndi hakkunde El Hadj Baba Maal e seereraaɓe ɓe, e no yooɗi. E en grosso modo ko ɗum yiɗi wiide ko. Wona kono mbeɗa nani seereer haa ɓurti.
Ndiiki Simon, fe jegena e andoona yee rek wiin we kaaga ngandirna Simon, te re riiti fe ta ten.
Riiti fe cafa ke.
A cafa ke.
I, ndaa Besel wasanam ka jeg ka waruma eetit. Dafa am lu ma waroon njëkk a wax. Mooy suñu
Non, xay ka i lay ka seereer jege.
Grand Serigne de Dakar laa bëgg a jaale rek.
I, mais ko fi'an na seereer.
D'accord, kon maxey jaale a Grand Serigne de Dakar. Andoona yee o kiin o paax reɗ'u, oxa andoona yee ka xendanoogu saax le ɗu to a wañoox meen faak. Maxey jaale an xa ɓeem, yaasam roog a yirmin.
Amiin, amiin.
Yaasam roog a yirmin.
Amiin, amiin.
Besel kene soom.
Simon, est-ce que waagano lay rek tam geno meeke saate fa?
Saate fa.
Cosaan de Simon.
Cosaan Simon Sène oxa refa Niakhar. Saate fa na layel a Ndoos, arrondissement Niakhar, région de Fatick, département Fatick.
I mbaaga and rek ndaxam wo maaga geno wala ndiiki Dakar meeke geno?
Ndiiki mi maxey Dakar, parce que ke i njala ten permettre axam bo um ref Dakar. Anda ye mene vraiment i njeg studio ke mene ndef, mene um fi'ta cassette, mene um produire ta daal, maxey meen fo orchestre es. Ndaa koy cosaanes moom Niakhar o. To itam nemo inooxa maaga, kam reta maaga kili.
Maxey simna rek donc à toute la famille Diouf, te re famille Tahe Diouf fe, yaasam roog a yirmin. Maxey simna rek madame Baldé Nabou Diouf, leyne kene wo jegun jangen. I ɗeetanga clip ne wo tout le temps ko fiya affaire cosaan, yaam xar kaaga, Simon?
Besel ka anda ye kene leyong na ne Baaba Maal nan na ka Simon itam a gar nan nene o ga'angam um bugin bo ɓekin na kimes. Mi cosaan rek felaxam, parce que itam koy ka mi o nanangam leya a Pafal sax o ande o xene seereer.
Tigi yo.
Authentique o, yaam nanim sax a Pafal.
Oui.
Kum fiya to cosaan ref ke ten rek fat um xaƴin. Ten taxu mi kum fiya cosaan daal xana ref teen.
Iyo.
Yo ga'anga rythme um fiya sax anda ye rythme moom cosaan seereer o fo o pulaane.
Pulaande, i, kaaga ndigil o.
Kene in njegun. Ten taxu koy mi cosaan daal maxey fo orchestre ta faka guitare, a clavier fo a pam fo lakas, mais mu refma rek rythme xana ref fo mi.
Iyo, iyo. Ndiiki kan xaƴ kan rek andoona yee ten ref pulaande fe.
Mbeɗa jogii kadi namdal gonngal. Sabu premier ma album mbo idiɗa yaltinde hen, min nani haɗa yima heen morceau gooto biyeteeɗo Njanka Seereer.
Oui.
Min mi annda ko woni Njanka Seereer. Holko woni Njanka
Njanka Seereer mooy xale bu jigéen.
Njanka Seereer. Njanka Seereer mooy Nañu jàng seereer, fat i njang ka seereer.
Seereer.
Njang ka seereer woni njanngayen seereer.
Waaw, o refanga.
Holko taki mbiɗa yo yimɓe njanngoy seereer? Ko njiɗɗa wiide?
Ka jeg wa andoona yee ka ndef meen, a ndef seereer to nane a seereer. Um lay me oxu refna o seereer to leya lakas refe a seereer rek, erreur o leya. Fat i njang ka seereer, parce que tukulóor we a njanga tukulóor ba mbaagin. Donc seereer yo ka war o leya a seereer, a fiya seereer, a rokoora nen seereer, a saq jikko seereer, yaam seereer ka moso ref o kiin wargal, a ref o kiin cosaan.
Simon, fat mi firta ko kaalɗa ko kadi.
Eyi.
Mbiɗa ko njanngaye seereer, ɗum woni njanka seereer.
Eyi.
Mbiɗa ko so neɗɗo haalani seereer tan haalata ko erreur.
Eyi.
Wadde njiɗɗa wi ko neɗɗo fof yo anndu cosaan mum.
Eyi.
So neɗɗo annda hoore mum, ana weeɓi yawaade.
A anndaani hay dara.
Wona ko ɗum de?
Eyi.
Bisimilla, min mbeɗo nani seereer.
Donc, li mu wax dafa am solo lool, kooku di Simon, parce que nee na nañu dem jàngi ji suñuy làkk. Maanaam kàllaama bi nga xamante ne moom nga nàmp, war nga ko làkk ba nga xamante ne bu la keneen di la ko làkk, mooy pël bi, muy séeréer bi. Donc, kii posé ko question ne ko dafa am benn woy boo xam ne da nga ko woy, nga ne njàng sa séeréer. Njàng sa séeréer mooy nañu dem jàngi ji séeréer. Ka nga xamante ne séeréer la, na dem jàngi ji làkkam ba nga xamante ne moom mooy séeréer. Pour boo koy wax, ku mel ni man, nga bañ a def ay faute. Xam nga man moom bu may làkk séeréer, xam naa ay faute kese laay def de, ah.
Ne yaa ngi góorgóorlu. Yaa ngi góorgóorlu, Bessel. Loolu bari na, am na ñoo xam ne sax xamuñu ko, mënuñ ko.
Ga'ano, maxey simna rek Matar Faye, donc tere rek maire fe na Fatick, leyne rek njoko njal Matar Ba, tere maire na Fatick, maxey simnan.
Maire fa na leya a seereer a qoolu.
I.
Te ref monsieur
ten moom ten pulande wo, mais ten nane pulande, mais seereer a nanu.
A qoolu a leya, a seereer a qoolu leya.
Maxey simna tewum tere rek tew fe ten, maxey simnan.
I. Fa Cheikh Kanté. Teno tam o seereer o maak o, a ref Fatick, a leya a seereer a qoolu. Ten refu directeur port.
Est-ce que anda président de la République ka leya seereer?
A paax.
Ka leya fa seereer a xoolu.
Mi kam yoon fo ten i mbiya tournée, ye i mbiya campagne. Premier tour, deuxième tour. Mu i reta ta leyaame Simon Sène riit i. Laykiraame Simon riitil de. Macky def ma naan Simon riit i.
Ga'ano de.
Waaw. Ñu ànd premier tour ba deuxième tour. Loolu war na Youssou Ndour mi nga xam ne deuxième tour ñëw na ànd ak ñun. Fu ñu dem def ma naan Simon riit i ci séeréer. Kon donc dégg na séeréer bu baax.
A nani Bessel, ko yidde hollirde fayida mo hokkiri e morceau biyeteeɗo Njanka Seereer o. Woni ko fulɓe mbiyata ko, woto hay gooto wonkino ko wonaani. Sa wonkinima ka wonaani, namneteɗa ko ka ala. E sa yii kadi leyɗeele aduna ɓamtiiɗe ɗe, hay leydi ngootiri ɓamtaraaki ɗemngal jananal. Wadde so tawi en njiɗi waɗde développé Sénégal, en njiɗi ɓamtude Afrique, fof ko mbaawen ɗemɗe men cosaan ɗe. So neɗɗo annda hoore mum, ana weeɓi yawaade, Simon.
A nani hay dara. Wallahi, Seydou, a jega foges wa ndefna France. A ndef Bordeaux, refna Lamine Diatta fe na football équipe nationale.
Ancien international.
International.
Lamine Diatta.
Um retanga maaga, a seereer soom i leya. Den nange leya a pafal a seereer, a cilangaan boog a tubaab. Xa ɓiya xa fop, Lamine Diatta yiin, Ibou Diatta yiin, Souleymane Diatta yiin, fop seereer a leya, to maaga ndimte, France a ndimte.
Mais Demba Ba, Demba Ba Chelsea, Demba Ba ko pulaar e français e anglais. No nani ɗemngal mum no feewi. Neɗɗo fof yo anndu hoore mum, Ceerno.
On jaaraama.
Walla.
Ndiiki Simon rek, ka i ngaƴkan o fi'ana en fe andoona yee rek ten wo kaaga uritu a fe andoona yee ten le président de la République. Waagano fi i ndiiki?
Waaw, waaw.
Cooxam micro fe, damanong. Fi'anin kaaga i ɗeet xaro to xa ke te demander a xaro.
Ke te demander a.
I.
Aca. Yey Macky ŋaaya Sénégal xan saax le suptoox. Yaam Macky ŋaayan saax la xan naataango dakwiid. Yey Macky ŋaaya Sénégal xan xooxoox we kontaan. Ndax Macky ŋaaya Sénégal xan gaynaak we kontaan. Yey muñan no ndutuñ yaam xan saax le suptoox. Kor Marème buge caaxaan to ande koy xa caaxaan.
Ndeysaan.
Yaal Fatick buge caaxaan to ande xa caaxaan. Ka xoya Youssou Ndour waay bo ngoor ke maado.
Ndeysaan.
Ta xoya nama Cheikh Kanté bo ngoor ke maado.
Buge caaxaan to ande xa caaxaan. Yaay mata xoytan ɗo fiyen Macky Sall daalo ndo tooli. Xayam lay nga seereer kon manem buge caaxaan.
Hol mbo yimata ɗo?
Donc daf fi woy rek ki nga xamante ne moom mooy monsieur le président de la République du Sénégal, muy rek monsieur Macky Sall, parce que bu ñu xoolee Macky Sall, waa doomu Fatick la. Donc mu sant Sall, mais en même temps dama leen di wax lenn ci moom, dafay làkk séeréer yu set wecc ak pulaar. Donc je me dis que gagné na plus. Nee na nañ ko muñal. Et c'est vrai que ñu ngi toll fi nga xamante ne def na un an ci boppu réew mi. Donc mu daal di koy woy, nee na nañ ko muñal tuuti. Macky bëggul caaxaan, jabaru Macky bëggul caaxaan.
Aɗa anndi no wiyetee Fuuta? Ceɗɗo mbiño ganna Sammariya Moolo Barogo, ceɗɗo mo saɗaaka ñalaande tamaani ngillu ñaamaani ngoroni maayo. Wadde ko ɓiɗɗo Fuuta, o mawni kadi e nder Sereraaɓe. A nani Pulaar, debbo makko woni Fundu kaŋŋe Mariama, kaŋŋe lootiraaɗo ɓira ɗam, kosam rufetaake, kaŋŋe werletaake. Kanko ne ko seereer baŋŋe, pullo baŋŋe, sabu neene makko ko pullo. O ko yimi ko kadi ana waɗi fayida. A yii, heñaare addata ko weñaare, weñaare jibinta ko sunaare. Yo yimɓe mbaɗ jam jam, seese seese, leydi ndi nane jam, yimɓe ɓe nani njaara seese, yo ɓe muñan mbo tan. So tawi fewni, jokken gonden makko, mo fewnaani, jiilotoɗen ko pewnoowo ɗum, caɗeele ngalaa heen. Simo ko jimɗa Makki ko no yooɗi no feewi.
On jaaraama Seydou. Makki fok ta gimel. Yaam ka jal men cegu mana. To ka caaxaan mbaaxe, to ten buge caaxaan.
Ndigilo.
Yem gimana morceau lene ten refe ye mbaja campagne. Gimana ten tourné ten mbitu premier tour fo deuxième tour. Ten refu album es leke itam refna xas. To ta yoon fa d'identité cassette nene. Ten gima président Macky Sall.
Ok.
Donc Besel, kam bug i mbiya jam, leya jam, ndefa jam, yaam jam ten fop a xeƴu. Sénégal itam yasam jam a miñ meen.
Amin.
O fogole seereer koy, mi itam um leyange Besel, a jeg ke i mbaja xaƴa xano laamtaamo ten ta paam.
I, xa i ngarid maaga, ka i ndeta rek i ɗeet fa andoona yee ten fe clip fe. O kiin ka jega carte d'identité, kaaga ndigilo. O kiin o kiin fe andoona yee woxey ret saate fa, o retanga saate fa walla meeke yo, ko waru jeg carte d'identité. Ke layoona ndigilo, Simon Sène. Ka i ɗeeta clip fe, i namto ndiik.
Ndiik.
Oh, neex na vraiment, neex na torop, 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 ah. Mais Seydou, xam nga lan moo ma jaaxal? Yow Seydou, Haalpulaar nga, mais li nga fecc ci biir.
Kala ko amini amat ɗum so addi ayi.
Ah.
Ni.
Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Allo?
Allo, oui.
Oui, na nga def?
Ça va, ñoo ngi fi.
Yaa ngi noos?
Maa ngi fi.
Soxna si, foo ñuy wootee?
Mauritanie, Mauritanie.
Noo tudd?
Kumbis Anne.
Kumbis Anne.
Kumbis Anne.
Waaw.
Kumbis,
no mbaɗɗa?
Seydou, ça va? Ko min tata Kumbis.
Ah, chéri Djibril Ba.
Ça va, Seydou?
Seydi Anne, Seydi Anne.
Seydou Ba, ça va bien.
A yii ɓinngel ma no ama ngamri seereraaɓe.
Mi yewnima, mi yewnima.
Wallahi Seydi Anne, jam woni Nouakchott?
Ça va, machallah, alhamdulillah.
Eywa, holno jiiruɗa yewtere nde, Besel Bass haaldo makko?
Eyi, no jiiruɗa yewtere seereraaɓe Haalpulaar en hannde?
Vraiment, mi weltima no feewi.
A jaaraama. C'est dommage, elle est partie. Omo noddira tan
Ko tata am, ko joom suudu babam tokoso biyeteeɗo Djibril Seydou Ba nani to Paris la France. O ko tata am moƴƴo kadi sehil am. Donc en calmini denndaangal Nouakchott naaɓe.
Ko wayno Abdoulaye Seydou Ba en, Ceerno Yaya en, Tata Aïchatou en. Kala wonɓe Nouakchott ko ngannduɗaa ko sehilaaɓe men, en calminii ɓe. So en limii tan woodat ɓe ngoppuɗen. Ɗum noon, en calminii Kumbis no haanirta ni, Simon.
Simon, ndiiki waaga nu lay rek fe andoona yee ken re programme fe u waaja, après u tàggatoo parce que heure fe a fada bo pare.
A fada ba ƴut, Besel. Kam layange o fog ole i ndefna France, to a ndefoyo association fa maak fa maaga Toulouse. Den ka njeg ka da citiidna meeke tang kene sax, ta ref teex no hôpital ke. A citayo mene mairie tiyanam Guédiawaye, mairie Grand Yoff, mairie Ndioum.
Ndioum, i.
A ci'ida maaga yo teex mayu. Association fa koy ka mbokatoor fo association seereer na refna France, a mbugo mbi maaga programme maak le 4 mai.
Meeke ou bien France?
France a fi'it kel. Donc da mbugo ɓisa Simon Sène. Bon, vraiment to Farba Ngom a ref maaga, a adwanin fo wa ndefna Paris, fo wa ndefna Toulouse, bo wa ndefna Bordeaux. I mbaro mbi maaga tournée fa andoona yee vraiment ka i mbi'kan cosaan seereer. To kene itam i njangin tinoyo fop koy, o tew no yaal saax ne refna Marième Faye. Kene ngoor ke andoona yee den ɓisiidu programme ne. Ndiiki inooru mbindes. I vraiment a ɓisiidoyo teex kene, a ɓisiidino no saax kene layonga. I a mbugo mba na xa ambulance, a ɓisiidin no saax le Afrique, parce que ka mbugo ndamta saax le. I ten ref kaaga refu kene association Hors Source ane i.
Hors Source, Toulouse.
Mu ngoog, Toulouse. Voilà, maaga ngenu yo. Te ref vraiment xa kene xa boy xa andoona yee ka ngorgorluwan saax le pour ka jofina saax le a paam. Comme ne yaal saax le bugtona refna président Macky Sall. Itam o teem a bugtin neen ba jeg vraiment association maak nene teno refna Marième Faye. Ten tax da ni'tino ten.
Ok.
Pour ta ndamta denoyo bo i mbaago ndetoyo Paris.
Merci.
I maaga vraiment programme nene.
Merci.
To Simon itam bugo fi tournée koy kama Sinig fo bo Bawol. Mana foges we ndefna Ndiarème, Jokel Ngomin wene, a Mor Ngomin, Ali Sène in. Ndetoyo Fatick, ndet Kaolack, ndetoyo Farba Ngom in. Donc i mbuga mbi'ta Sénégal daal avant i ndet ka Paris.
Iyo, inchallah.
So anniversaire fe Simon Sène koy, um fogkan fo TFM, i mbaro mbi'inoyo le 15 juin à Sorano.
Inchallah rabbi, a felanga roog.
Besel Basse fagun faak wo gar'u.
Mamin ngar minen fof.
Bota xen.
I, inchallah, xan garit.
Xana gar, Baaba Maal a garit fara mene.
I.
O garit mene.
Um far meeke.
Youssouf a ret fara mene.
Kaaga xana fel de, a felanga roog.
Joni.
Merci. Donc, merci beaucoup, kooku di Simon.
Ten refu Cheikh Kanté.
Inchallah. Iyo, njoko njal, njoko njal, parce que waxtu fe a fada bo pare, Simon. Vraiment, maxey leyan njoko njal ke fi'oona naaga o kiin ka anda xooxum te an fe andoona yee ten ref fa cosaan fe ten rek. Maxey leya rek merci beaucoup à Simon. Donc initiative bi nga xamante ne rek wax na ko ak programme bi nga xamante ne doomu séeréer yu nekk Toulouse, Bordeaux, Paris, ñoom ñoo ko def, daal di fiy indi rek ay médicaments, nar ko yóbbu ci yenn hôpital yi nga xamante ne ñoo ngi fii ci Dakar, mais yeneen yi nga xamante ne aussi ñu ngi ci yeneen régions yi. Vraiment mu nekk initiative bu rafet. Simon tàggatoo na. Li ñuy def rek mooy ñu dellu ci clip Simon bi nga xamante ne da cee woy nag une grande dame boo xam ne ni vraiment ci musique gu séeréer def na ci lu rafet a rafet, muy rek kooku di Yandé Codou Sène ak Simon. Ñu dem seetaan ko.
Mami Papa Jobi yaya rekayo, Papa yo xalola Jobi bile yo mbelane, yo mbelane.
Allo? Allo? Allo?
Allo, assalamu aleykum.
Wa aleykum assalam.
No mbaɗɗa?
Jam tan, aɗa selli?
Jam woni ma?
Jam tan, alhamdulillah. Mbaɗɗa e tampere?
Wallahi, amin jetta Allah. So wonaa e geɗe mon, weltaare golle Allah e golle moɗon.
Jaaraama, jaaraama. Holto noddata, holno mbiyeteɗa?
Noddanmi ɗo ko New York, mbiyetee ko Kalidou Wane, ko e Mbumba.
Kalidou?
Ba.
Kalidou Wane.
Kalidou Wane.
Eeyi.
Holto ngonɗa mbiɗa?
Ngonmi ɗo ko New York.
New York.
Eeyi.
Bisimilla Wane, bisimilla ma.
Denndaangal New York naaɓe noon, États-Unis fof ne welta e geɗe mon, ne welta e golle mon.
Seydi Wane, seydi Wane, seydi Wane.
Émission darogal ngal, on mbii émission darogal ngol, min noon mbii émission Bele Ndenndi.
Ndeysaan, Bele Ndenndi, wallahi.
Ko goonga de kam.
Amin nana e seernaare, amin nana seernaare, amin nana o kaala seernaare.
Eeyi.
Ko noon.
Eeyi, eeyi.
Eeyi, a yii de?
Eeyi, amin nana seernaare. Ɗum noon nana seernaare baax a baax.
Ah, yaa ngi dégg séeréer bu baax.
Seereer seeɗa ƴeewen.
Nam ne?
Seereer bu baax a baax.
Nam ne?
Kalidou Wane en. Kalidou Wane.
Tam geno saate fa meeke?
Meeke e New York ko hewde ɗum.
Tam?
New York, New York, États-Unis.
Ha, layim maaga de, meeke Sénégal, tam geno meeke Sénégal?
Mbumba, Mbumba, Sénégal, Mbumba.
Ah, Ngumba maaga geno?
Waaw, maaga geno.
Ah, meeke hay ha lay ka fe andoona yee ten feere émission Seetu fe, ha laya maaga koy?
Émission Seetu fe koy, anndane wiin fop.
Cay.
Anndane fop. Bandiraɓe moƴƴi.
Bandiraɓe moƴƴi.
Aɗa anndi Bese?
Eyyi.
Vraiment ɗum hollirtat. Allo?
Allo?
Ya saw émission seeɗa mbaɗir.
Seydi Wane ka moƴƴo.
Eyyi, on jaaraama ɗum.
A jaaraama,
a jaaraama. Meɗen calmina New York naaɓe fof.
Min mbeltiima, denndaangal New York naaɓe calmini noon. Amadou Tidiane Anta Cendey.
Ndeysaan.
Ibrahima Sy, Boubacar, Ousmane Sy, Aliou Diaté, Amadou Sam, Ali Kane.
Ndeysaan.
E Amadou Tarawore, Seydou Sy, Yimɓe Basum, denndaangal galle o fof. E denndaangal ngal wuro ngo fof salmini noon.
Yo Allah waɗan ɓe jam kamɓe kala.
Amin.
Yo Allah waɗan mon jam.
Min calmini kadi Dakar naaɓe kadi min calmini ɗumen.
Seydi Wane.
Denndaangal banndiraaɓe fof ne mbelta e geɗe mon.
Ndeysaan.
Merci, a jaaraama.
E suka gooto kadi ɗo e Mamadou Lamine Diallo ne jeyaa Kolda, wonno ñalla ɗo ko anda fini so ari.
O jaaraama, jaaraama.
On jaaraama.
Jaaraama.
A jaaraama.
Jaaraama.
A jaaraama, min mbeltiima.
A nani Bese?
Allah welti noon, ɗum noon, assalamu aleykum wonde.
Jaaraama, Wane, Wane, Wane.
Eyyi kay, Wane.
Tinno noon, ƴeewon noon, ƴeewon mbaɗa yimɓe ɓe ne njaawa heɓde. Min noddata min ma min ndonka heɓde. Ma won jooni ma war duuɓi tati.
No metti heɓ, no metti heɓ.
Inchallah.
Goonga, goonga,
ala problème. Mamin ƴeew tan ko min mbaawi heen waɗde fof, inchallah, hay mbaawon minen dañde facilement.
Parce que yimɓe ɓe jambiti naatgol ngol, no noddooɓe ɓe no keewi, men naatde nde no saɗi.
C'est vrai.
Ayi, o Kalidou Wane ko noddi ko. En calmini Wane Wane e Batama. Adama Aïcha Wane nani Genève, kanko e mawni ko, en calmini ɓe kamɓe kala. E ko ngonɗen e waɗde ko, ngonɗen ko renndinde Besel. Parce que ɗum ɗo, so tawi en njiɗi feewnude vraiment, ko ni mbaɗaten, ko kaalaten Pulaar, kaalen Seereer, kaalen Joola, kaalen fof. Ko hollirde vraiment Sénégal ko o diversité culturelle gonɗo ɗo, eɗen poti mbo waɗde mettre en valeur, dokken mbo fayida. Ɗum ɗo no waɗi heen fayida no feewi. E ɗum eɗen jogii musidɓe ɓe ngannduɗaa vraiment yettotooɓe e yeewtere nde, weltotooɓe heen, ko wayno Amadou Cheikh Amadou Ibrahima Dar Dagana, ko wayno Ceerno Mamadou Ɓan, e ko wayno hono mbiyeteɗaa Ceerno Oumar Ly, Hayre Law, e denndaangal ɓiɓɓe leñol ngol hettotooɓe yeewtere nde, ina mbeltoo heen, ina mbaɗa men encourage, ina mbaɗa heen duwaaw. Ɗum noon eɗen mbiya tan ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof, ɓe njaaraama no feewi e golle he. Bisimilla, Bise.
628 22 22, 628 22 22. Allo?
Allo?
Allo, oui, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaɗɗa?
Mbaɗɗa aɗa selli, jaafoɗaa de, mi nanta wolof.
Ala problème.
Bisimilla.
Aɗa meɗo woppa ma tan kalda e ɗo Seydou.
Ah, Ceerno Seydou, mbaɗɗa?
Mi juuriima giɗo, hono mbiyeteɗaa?
Oɗo wiyetee ko Ibba Diallo, o noddanma ko Paris.
Ibba Diallo, Diallo noon vraiment Ibrahima am.
Ma tottuma ñebbe de hannde kam.
Ibrahima vraiment a fusi ɗo Diallo.
Ala ko nammi ko mbiɗa kala ko fuɗɗori bana ɗum ɗo tan mbimi ala ɗo de mi felliti ƴettude téléphone o hankadi.
Oui. Bisimilla denɗi, bisimilla.
Mbaɗɗon tampere?
Alhamdulillah.
Jam, alhamdulillah. Donc mi totta joom suudu am Bessel.
Eyyi, bisimilla.
Eyyi, ok, Tottan mo.
Ko fan Bessel quoi.
Eyyi, eyyi, no dagi, no dagi. Bisimilla.
Allo?
Allo?
Allo, oui, mbaɗɗa?
Bessel, mbaɗɗa?
Jam tan, aɗa selli?
Aɗa selli, mbaɗa tampere?
Mawɗum, alhamdulillah, no mbiyetɗa?
Min mbiyetee ko Fatou Sow.
Ah, Fatou Sow, mbaɗɗa e tampere no Sow Pullo Ardo?
Aɗa selli, mawɗum.
Mawɗum naaɓe to France naaɓe ngoni?
Eɓe jaɓi selli ko mawɗum.
Mawɗum, alhamdulillah. Eyyi, Fatou Sow, an ko mbiɗa?
Wona weltaade émission he.
Eyyi, minen ɓurma weltaade, ko onon jeeyi Sow.
Wallahi mbaɗa welti, kalda pulaar ko.
Ah.
Ne welimi.
Merci. Merci Fatou Sow.
Mbaɗa weltini Mauritanie naaɓe fof.
Aha.
Dabbe naaɓe, Mbañnaaɓe, Ñaabinaaɓe fof.
Eyyi.
Ndeysaan. Cilbe Mbañ Samba.
E Yaya Diallo, Seydi Boy.
Eyyi, ayi, ayi, Seydi Boy makko, eyyi, kay ko noon de kam.
Yaya Diallo. Ah, Yaya Diallo de vraiment, en kolli Allah tan.
E Mbañnaaɓe, Siddo Mbañ Samba.
Wallahi.
Eyyi, a jaaraama no feewi.
Eyyi, hay jaaraama Seydi Sow. Min mbeltiima noon ko feewi. Meɗen mbiyama ya salmin minen yimɓe gonɓe toon ɓe fof. Bandiko en fof eɗen calmina ɗumen. Eyyi kay.
E Seydou.
Eyyi.
E minen, gonɗo ga henna so yiɗi sodde produit holno waɗata?
Wallahi joni mi yeeyma giɗam bandam. A yii mbo coodanta o? Mbo coodanta o? Ko ga woni Sénégal, a okkat amen inde makko e numéro makko.
Téléphone makko, eyyi.
Ɗum noon miɗa andi woni musidɗo moon Yaya Diallo.
Eyyi, Yaya Diallo gonɗo ɗo TFM.
Minen jiidi yumma e baaba.
Allahu akbar.
Ah bon?
Ah bon?
I jam. Kono Yaya, aɗa andi Yaya nanan pulaar? O yiɗa, Yaya nanan pulaar, so mbeɗa haalna mo pulaar o jaabataako mi.
Omo nana de ko bandi tan.
Ah, ko bandi tan, o yiɗa jaabaade kam.
Hannde, hamin nannga mo. Mbimi.
Jokkondire, jokkondire makko.
Eyyi, bisimilla.
Ok, d'accord, ala problème. Joni eyyi, Yaya Diallo TFM.
Yaya Diallo, Yaya Diallo.
Jokkondire makko tan, ala problème, mami haalan mo.
Eyyi, d'accord, ala problème. Kono mamen jokkondire makko, a nani?
On jaaraama, min mbeltiima.
Jaaraama Ibrahima Diallo.
Ah, ciao,
min calmini Fatimata Pinɗo Paamɗo Togoro Fatimata
Binta ya Rasulullah. Ko Yaya infographe walla Yaya caméraman? O yeehi, mbeɗa andi tan ko Yaya
eyyi, Yaya tan miñum Ibrahima walla mawnum Ibrahima. En jiitan mo jooni.
Inchallah. Donc rek damay dem ba Casa di Mansa, Cabrousse, di nuyu rek roi Oussouye yi, jaajëfal leen lu bare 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 vraiment. Donc képp koo xam ne rek doomu Joola nga, nga dëkk Casamance. Casamance nag buñ ko waxee muy Ziguinchor muy Kolda, donc ñaari région yooyu yëpp maa ngi leen di sargal, di sargal nag donc jigéen ñi nga xamante ne rek ñu ngi Casamance di béy seen waar ci li nga xamante ne moom mooy jàmm, jàmm bi war a dellu si fa nga xamante ne moom mooy Casamance, rawatina nag roi Oussouye bi. Vraiment jaajëfal naa leen lu bare bare. Di ci ñuy rek sama joolaa bu ñaawul boobu, saa su ne moom moo may defaral sama bopp, muy rek Nicole salon Lady Charme. Donc nuyoo bi nag dama koy jox Cocotte, Cocotte nuyul ma waa salon bi yëpp, joolaa Sénégal yëpp, dans le monde entier. Kuy wax rek saafu kare sabu, donc ñoom ñëpp nuyu naa leen. Dañuy dem nag ci bambara yi, soose yi, saraxule yi, ànd ak kooku nga xamante ne lu mu woy, macha Allah, lépp téere la, muy kooku di Salif Keita, moom la ñuy àndal. Allo? Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo?
Kooku Bessel.
Waaw.
Yeah, just wanna say, li ma bëgg a wax daal mooy I love you.
Oh, merci.
I love you. Yow, you know, yow ak Seydou, nu mu tudd, Amadou, xaw ma nu mu tudd, Seydou.
Seydou Ba.
Amadou.
Seydou Ba.
Seydou Ba.
Seydou, an ka, ay Seydou. Ok, min ko mi Haalpulaar. Seydou, an ka tokara baaba.
Est-ce que
Tokara baaba. Seydou o pulaar makko laaɓani, anglais o ɓuri laaɓde.
Alhaji Seydou Nourou Cheikh Oumar.
Ya, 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 ya. Gasi, gasi, Seydou, an ka tokara baaba.
Hono woni innde ma?
Mboɗo Bessel.
Hono
Merci, a jaaraama. No mbiyetɗa?
Wade. Mariam Wade.
Mariam Wade.
Ya.
Holto noddata? Ya.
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 Noddatmi ko Amérique noddatmi.
Amérique, holton e Amérique?
O no waawi def lacciri haa ko cikkuɗa.
New York.
New York noddita, Mariam, est-ce que
Bien sûr, ko cikkata?
Aɗa waawi defde lacciri haako?
Ah, hay so mi waawaani, mboɗo anndi so mi ari Sénégal ma jannginam aan Bessel.
Alaa problème, sa ari tan, inchallah, mami janngine lacciri haako no defirte, nani? Eyyi, holon beltinta heen?
Vraiment, ah, vraiment, mboɗo weltina heen famille am gonɗo Mermoz. Famille Wade Mermoz, Ndey, Pa Wade, Yama Wade, Mariam Wade e Mama. E sukaaɓe am bébé chéri am wonɓe ɗoon, Mami e Bibi. Donc, I just wanna say that I love them very much.
Ok, thank you.
Vraiment, mboɗo welti e émission o.
Merci.
Ñande mi yiɗino noddude, but time o gasi. Vraiment, mboɗo welti aan Bessel, vraiment mboɗo yiɗi numéro ma.
Ok.
Comme ça, ñuy jokkalante, xam nga, ndax yow danga ma neex.
Amul problème, xoolal. Donc, bul couper, Mia jox la ko ci suuf, dégg nga?
Amul problème.
Waaw, bul couper. Donc, Mia jox ko sama numéro.
Waaw, d'accord.
Ok.
Min ko mi jaltaaɗo, ko mi Yeri Maayo. Dañaa ko kalɗa noon e subalɓe. Min ko mi jaltaaɗo, ko mi Yeri Maayo.
Maayo, nani.
Yeri Maayo mo yaraani jeeɓeele mo bacca balamaaje ngaari maayo, so Mariama tikki maayo finna o jala piindi fetto urgol saro weeyo.
Ok, merci beaucoup. Donc rek, dañuy dem ànd ak ki nga xamante ne rek moom mooy Salif Keita, Dunia Bekele, Dunia, Dunia. Seydou, holon beltita e Salif Keita? Waa Kër Aram Njàppale bëgg nag jigéenu Sénégal yi ñëpp am karaw, mais damay wax rek aussi góor ñi war nañ ci gis seen bopp, parce que tamit il faut que nga dindi. Des fois da ngay gis góor boo xam ne nii, kan laa fi yàpp sax ci kër gi.
Yaya Diallo rek, yettoteeɗo Diallo rek, tooñ tan yettoteeɓe Diallo.
Bopp bi day am crasse, donc boo leen utiliser li nga xamante ne moom mooy gamme yi, dina tax seen crasse dindee ko, parce que dafa am gommage. Boo leen ko ci raxasee ba mu set, di nga gis crasse bi dina deñ. Donc aussi pour ñi nga xamante ne seen karaw dafay faral di damm wala di ruus, donc ñoom mun nañu utiliser li nga xamante ne rek moom mooy huile bi. Waaye tamit pour ñi nga xamante ne dañu am cheveux naturel yi nga xamante ne greffage yi dañ koy teg, mun nga jël lii, dina muccal ayib li nga xamante ne rek moom mooy sa cheveux. Waaye lu ci mel ni tamit sérum bi, gis nga sérum dañuy faral di ko taamu ci yaram, mais dafa baax trop ci li nga xamante ne tamit moom mooy deru bopp bi. Ngay jël nag, waxuñu la rek nga jël jënd ko def ko nii diw ko ci karaw bi, déedéet, da ngay xàjj diw ko ci li nga xamante ne moom mooy deru bopp bi, pour mu dugg ci, pour nag deru bopp bi daal di mën a naayi tuuti, nooyi. Bu nooyee day tax karaw gi di mën a génn, mën a développé wu carrément. Bu ñu jëlee nag li nga xamante ne rek moom mooy diwu bopp karité, base de karité lañ ko defaree. Lii dafay volumer, en même temps day jox éclat li nga xamante ne moom mooy sa karaw. Boo ko jëndee, macha Allah, di nga ci gis li nga xamante ne moom mooy résultat. Bu ñu ñëwee tamit nag, Seydou, ci défrisage.
Ko mbiɗa jooni ko tan. A yii no rewɓe ɓe mbayi yiɗde feewnitaade e yonteede ni.
Mais min mbiɗo yiɗi gorko jontaaɗo. Ani yonteede ko njiɗɗa ko weeɓaani.
Alaa.
Sa yonta ko rewɓe ɓe ngala e ma
aɗa yonta. Aɗa yonta bandam gorko, wona haalde caakaan.
A jaaraama ndeysaan, mi tinaano mbeɗa yonta.
I, Sénégal fof anndi ne Seydou nan yonta.
Awa ɗum noon a jaaraama Besel. Wiide tan, vraiment sehilaaɓe am ɓe, sehilaaɓe am worɓe ɓe. Ɗee ɗo geɗe ko geɗe ɗe ngannduɗaa sa waɗi ɗe hoore ma, sa yalti, tawat vraiment sukaaɓe yontaaɓe ɓe no mbatte ma haqqille. Ɗum noon prix ji ɗi caɗaani. Mais min mi suwa dañ ko weli kam haa jooni Besel, wiyam ko taki.
Ko taki?
Njiɗmi ko gooto noddo.
Sooda fof.
Sooda fof. Tan haala ka gasa. Wiye vraiment nde ɗo yontere Seydou e Besel poussé affaire nde. Min ko ɗum tan njiɗmi. Mi yiɗa détail, mi yiɗa haydara. Njiɗmi ko gooto yontaaɓe leñol men he. Nodda tan wiyami ko woni ɗo ko 4000 mi soodi haa gasi. Ko woni ɗo ko mi soodi haa gasi. Ñiiri ɓuuɓa, laal ɓuuɓa.
Parce que Seydou, bu ñu xoolee ñu bari dañuy naan dañu am problème mu karaw, dañuy def traitement ba sonn, duñu am résultat bi nga xamante ne moom la ñu soxla ci seen karaw. Nit ki d'abord balaa ngaa am karaw, balaa sa karaw di développé wu di génn muy pousser, il faut que d'abord mu am benn traitement bi nga xamante ne moom ngay def, parce que karaw dafay feebar. Karaw day feebar, deru bopp dafay feebar. Donc yooyu yëpp dañ ko war a faj, dañ koy soigner ba mu faj. Boo ko soigner nag ba mu faj, bu boobaa di nga ba mu wér, di nga gis bu boobaa sa karaw dafay daal di génn di pousser carrément, muy am volume. Xam nga karaw, c'est vrai que des fois da ngay gis nit ki des fois karawam dafay fin, karaw gi day yaraax, mais d'abord dafa war a am volume, am éclat. Bu amee volume, am éclat rek, bu boobaa da ngay gis karaw gi dafay génn carrément. Donc produit yi vraiment waa Kër Aram Jàppale gamme ES, donc ñoom lañ ko indil pour jigéen yi nga xamante ne dañu am problème mu karaw. Loo fi jël rek, bu fekkee bii la, gis nga bii 1500 lañ koy jaayee fii, yomb lool.
Ah bon?
Waaw. Sérum bi.
Mais mbimi, Est-ce que min mbeɗa waawi yaltu boowal mi moggino to mi nodda mi gaño heen?
300 tan.
Mi sooda heen?
Ala Nan waawi wonde.
No waawi wonde de? Parce que ko kalɗa ko goonga, a yii worɓe heewɓe no jogii rafiiji hoore, rafiiji sukundu. E koyɗe no mbaɗa karas, koyɗe no mbaɗa ko wayno caɗabbe en, ɗe geɗe fof. So tawi a ƴetti ɗiɗo produit ji, sa soodi ɗum haɗa huutoro ɗum, e no moƴƴe sukundu, ana ɓeydu ma yonteede. Ana moƴƴe sukundu, ana ɓeydu ma yonteede. Te sa yontama yalti e mbedda he, tawat vraiment jontaɗo neɗɗo fof no yiɗi ɗum. Ɗum noon ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi, ngare.
Waaw, parce que Seydou, boo xoolee tamit, xam nga ku nekk dafa am odeur bi nga xamante ne moom nga préféré, muy rek lu ci mel ni ay fraise, ay olive wala lu ci mel ni rek vanille. Donc odeur bu la neex bi nga xamante ne yow vraiment, soo ko defee da ngay sentir, mun nga ko am fii. Lépp mu ngi fii vraiment, lu ci mel ni gommage, lu ci mel ni gommage, waxuma gommage kanam, mais gommage deru bopp pour ñi nga xamante ne dañu am crasse, pour crasse bi dañ, karaw gi gën a mën a pousser, loolu yëpp mu ngi fi. Xam nga démêlant nag dafa baax tamit ci bopp, parce que boo xasee def shampoing ba pare, da ngay gis des fois sa karaw dafay jaxasoo, il faut que nga def démêlant. Nañu jël rek ki nga xamante ne moom moo nekk ci ligne bi. Allo? Allo?
Oui.
Oui, bonsoir monsieur.
Salaamaaleykum, na nga def?
Maa ngi fi.
Kii, ñi nekk ci télévision bi, seetu bi, ñoom laa bëgg a waxtaan.
Waa, ñun la, yaa ngi ci antenne bi, Seydou mu ngi lay dégg, Seydou haaldu e makko.
Bisimilla.
Seydou, mbaɗɗa?
Aɗa selli, mbaɗa tampere?
Wona joni kam.
Holto noddata amen, holno mbiyeteɗa?
Min mbiyetemi ko Amadou Seydi Seck, ngonmi ko Nouakchott.
Amadou?
Seydi Seck, ngonmi ko Nouakchott.
Amadou, no Nouakchott naaɓe mbaɗi?
Amadou Seydi Seck.
Eyyi, mbimi Amadou.
Ah, no mbaɗɗa?
Mbimi mbar jam woni Nouakchott?
Wona ɗon joni kam.
Nani toon heewa këbda wo zirwa.
Kamɓe fof eɓe calmini on, eɓe njuuro on.
Bisimilla, bisimilla, giɗo Seck.
Ah, kibde o zirwa ne heewi ga wallahi.
On jaarama Seck.
Eɓe dañi garo maɓɓe ñalde so Allah jaɓi.
Bisimilla.
Vraiment, mbaɗa debbo mo gonɗa o, no haaldata pulaar woni, mais a waɗani min no feewi.
O woni Besiloyam.
Oy, Seydou Yolam.
Pulaar ma o, pulaar ma o no weli min no feewi.
Merci, ko onon jeeyi ɗum, ko onon jeeyi.
Min mbeltima vraiment, ko aɗa moƴƴi, a jaaraama.
Jaaraama Amadou, min calminiima.
Merci, mi salmini on, jaaraama, Mofti naaɓe calmini on.
Ndeysaan, ndeysaan, jaaraama.
Merci, a jaaraama, Saydu, a jaaraama.
A jaaraama, bisimilla Seck.
A jaaraama Seck. Seydou, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo parce que waxtu bu ñu amoon jeex na carrément, ñu ngi ma koy signalé, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Naane morceau jawtannooɗo o, ko rewɓe njimateno heen, kamɓe teddinteno. Wadde calminen Kolo Cissé no feewi, Atanar Ba, Ba mo nanani pulaar noon vraiment. E omo ngannduɗaa kanko woni Diatou. E ko ɓe ngoni taki eɗen njiye hannde e wertaango aduna.
Tout à fait.
Vraiment, c'est des filles gentilles, généreuses. En calminii ɓe kamɓe kala. E omo ngannduɗaa kanko woni maquilleuse men o, woni Ndeye Khady. En calminii mo no feewi, en calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Télé Futurs Médias, mbo mbiɗen télé fulɓe malaaɓe. A yii ngal ɗo darorgal, gooto fof nani yiito heen hoore mum. Besel, Allah jaaraama, a jaaraama.
A jaaraama.
Miya en wonɓe régie ɓe, kamɓe kala en calminii ɓe. En calminii pulaagu o fof. En calminii seereraaɓe e joolaaɓe, kamɓe kala to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri e les asmaan Allah he. Yo jam waal ɗo ɓe mbaali, yaa ko waali e ñaamo Rasulillahi.
A jaaraama Seydou, mbimi yo Kolda kuɓeje, Kolda Kolidado, Balde Banna weyna hoore ma, nene yetta Balde, baaba yetta Balde, on wiyete hombo Ase Balde. Mino salmina tan koto am, Korka Balde, mi yejjitta kala mami, mami kankala koto am e Sega Balde, Omar en, onon pi famille Balde Banna, kotoji am ɗi onon pi mi salmini mon, mi yetti mon, mi yetti Allah kono onon kala, mi yetti mon, sabuna hannde on gokkano kam ndin needi han, mi wawatano ɗo darade ha mino leɓa o pular mbo leɓa mino, mi weltima noon ko feewi. Merci beaucoup donc téléspectateurs yi nga xamante ne depuis 16 heures ñu ngi àndoon ak yéen si seen émission Seetu bi, émission 100% boo xam ne pour sénégalais la, ku nekk rek war nga ci mën a gis sa bopp. Gis ngeen produit yi nga xamante ne jaay nañ ko fi. Donc numéro téléphone bi, boo leen demee ci kër Aram Jàppale, mun ngeen ko fa récupérer. Da ngeen di joxe seen numéro téléphone, daal di joxe rek tur bi. Ñoom bu ñu demee xam nañu carrément di ngeen ko ñëw récupérer, dinañ leen ko jaayee donc prix yoo xam ne yu yomb yomb la. Jaajëfal ñëpp, jaajëfal nag ñi nekkoon. Donc daa di du nuyu rek nag sama séeréer bu ñaawul boobu, muy rek Mbisaan ak jabaram, vraiment jaajëfal leen lu bare bare. Donc nuyu aussi à toute la famille Guèye depuis Castor, kooku di Ngone, Ngone madame Guèye, jaajëfal ko. Xam nga Ngone sama goro la, sama yumpaañ la, nuyu naa ko. Jaajëfal tamit nag ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey fii ci Futurs Médias. Bu ñu nee Futurs Médias nag, rajo ba, L'Observateur, télé bi, donc ñëpp ñëpp jaajëfal naa, depuis ci gardien yi, tout le monde dedans, hein. Jaajëfal leen. Donc rendez-vous inchallah mardi. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup, Amia.